Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an taajil aarifina wa mumiddi kulli awliya rahmani Cheikh Tijaani allazi saat tarihatuhu bayna albariyati burhanul barahin. Allahumma amin min aljui wal xawfi baladana Sénégal wa saira biladil muslimin. Allahumma aizal islam wal muslimin wa azilla sirka wal musrikin wa dami ada ad-din. Uxayikum bi taxiyatin tayiba, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi seetaan seen télévision Diassigui TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di nuyu itam suñu directeur, fa tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel ko itam bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu indiloon leen seen émission bi nga xamante ni bi, fa tabarakallahu, moom la ñu tuddee Almustaqim. Fa tabarakallahu, di ci waxtaanee tey ci tamxarit bi, muharram bi nga xamante ni bi fa la ñu nekk. Te itam muharram bi di weer woo xamante ni bi weeru jullit ñi la. Kon at mi nga xamante ni moom la ñu tàmbalee nekk atum jullit ñi, fa tabarakallahu, mu am ay jagle nag. Waaw, jagle bi mu am ba tax ñu ciy def leen yi. Waaye nag fa tabarakallahu, ca fukkeelu fan ba itam, ca fukkeelu fan ba, tabarakalla, wala yàlla asri boobu nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy wax, ak fukki fan ya yii nii, fa tabarakallahu, ci la bokk itam. Naka noonu itam tamxarit bi bu ñëwee, ñu koy wax almuharram, di ko wax tamxarit, di ci wax asura, wala itam ñu koy tuddee tasua, fa tabarakallahu, muy juróom-ñeenteelu fan ba. Dafa am ay xeetu jàmm Yàlla yu baree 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 bari yuñ ci war a def itam, fa tabarakallahu. Mu doon at moo xamante ni bi suñu at la ñun jullit ñi, waaye tamit moom la ñu tuddee al muharram, bokkul ak loolu ñu tuddee ay janvier, février, mars. Loolu fa tabarakallahu ay weeru tubaab yi la. Kon ñun jullit ñi, li nga xamante ni moom mooy suñu weer, moom mooy li nga xamante ni moom mooy muharram bi, fa la weer wi tàmbalee. Kon itam naka noonu xeetu jaam Yàlla yoo xamante ni bi daan nañ ko faral di def, waaw, ci mag ñi daan nañ ko amal fii ci environnement bi nga xamante ni bi moom la ñuy dund, lu ci mel ni di dajale njaboot gi, fa tabarakallahu, donte xadis rot na ci, waaye nag xadis ba dañ ko tadaifal, dañ ko tadaifal, waaye saxal nañ ko itam, waaw, di ci yaatal li nga xamante ni bii moom mooy njaboot gi. Naka noonu daan nañ ci joxe ay dog nag, di ci joxe ay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yéen ci daan joxe bi ci jëkk moom mooy ñuy bari lu ñuy jàng alxuraanu karim. Nañuy bari lu ñuy jàng alxuraanu karim, mbokk yi. Waaw, di julli itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nañ koy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour nag, saa su nekk, waaye rawatina weer wi ñu nekk. Waaye itam fa tabarakallahu di ci joxe li nga xamante ne moom mooy suñuy nawaafil, comme naka Yàlla waxoon yonent bi: wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka. Waaw, foofu naafila dee su ko firee li nga xamante ne bi moom mooy farata bu dolleeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy daal di firee. Waaye tamit duñ ca yem, waaye tamit di ziyaara li nga xamante ni moom mooy borom xam-xam yi, ñu di leen di ziyaara bu baax a baax, dem ci ñoom, ziyaar leen, ziyaar leen, fa tabarakallahu. Naka noonu itam ñu raay ci li nga xamante ni moom mooy boppi jirim. Bu fekkente ni bi dañuy wax ne raay boppi jirim waxin la, waaye tamit yëkkatil ci sa koom-koom ji nga am, alal ji nga am, nga neexal ci ki nga xamante ni bii ab jirim la, fa tabarakallahu, jox ko ko, ngeen ñaanalante itam, ngeen ñaanalante. Waaye tamit dañ ciy faral di tusngalu ci li nga xamante ne moom mooy asura bi, waaye di ci sangu li nga xamante ne moom mooy janaaba, waaye di ci ziarante ñun itam ci suñu biir, ñu ciy ziarante. Waaye tamit duñ ca yem, di ci baalante li nga xamante ne bi moom mooy ay àq, di ci baalante àq. Waaw, léeg-léeg nag dañ ciy faral di dajale, di dajaloo, waaye fa tabarakallahu di ci def loolu ñu tuddee salaatu tasbih. Waaw, dañuy faral di ko julli itam ci li nga xamante ne bii moom mooy weer wi ñu nekk, te moom mooy almuharram. Waaye rawatina bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy asura bi, fa tabarakallahu, mooy fukkeelu fan ba, tabarakallah, ñu ciy def li nga xamante ne moom mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih nag, naka la ñu koy jullee? Tabarakalla, bu fekkente ne bii bëccëg gi la, dañuy fexe itam ñu julli ko li nga xamante ne moom mooy ñeenti rakka. Ginnaaw ba ñu jàngee fatiha, teg ci li nga xamante ne moom mooy saar, ñuy wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah.
Wallahu akbar, tabarkàlla, ñu wax ko 15 yoon. Bu ñu rokoowee daal koy wax 10 yoon, siggi sa rokoo ba wax ko 10 yoon, dem sujjóot wax ko 10 yoon, siggi sa sujjóot ba itam wax ko 10 yoon. Tabarkàlla, mais bu ñu taxee ba jàng Fatiha ak saar dañ koy wax 15 yoon. Naka noonu bu fekkente ni bi guddi lañ koy julli, dañu wax ne julli guddi yi nañ koy def masnan masnan. Fa tabarakallahu, buñ dee julli ci guddi gi nag, tabarkàlla, ñu bëgg cee julli li nga xamante ni moom mooy salaatu tasbih googee, dañuy def ñaari rakaa sëlmal, defaat li nga xamante ni moom mooy yeneen ñaari rakaa. Naka noonu la ñuy jullee li nga xamante ni moom mooy salaatu tasbih. Waaye mbir mi li nga xamante ni moom mooy asura gi nga xamante ni bi fa la ñu jëm, tabarkàlla, la ciy sunna dëgg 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 nag mooy koor gi nga xamante ni bi ñu ngi koy woor ci asura gi. Koor gi fan la jógee? Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee dem fi nga xamante ni moom mooy Madina, dafa fekk juif yi ak nasaraan yi di woor li nga xamante ni bi moom mooy asura bi. Tabarkàlla, ñu di ko woor. Ginnaaw ba mu leen laajee nag lan moo taxoon ñu di ko woor, ñu xamal ko ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, tabarkàlla, moom lañ ci ndokkeel, waaye tamit di ko santale borom bi subhanahu wa taala, ndax ginnaaw ba Firawna labee ca li nga xamante ni bi moom mooy ndox ma, fa tabarakallah, bañ ko alagee, tabarkàlla, borom bi subhanahu wa taala defoon ko noonu. Loolu ci weer wi, ci li nga xamante ni moom mooy asura bi, fa tabarakallahu, ca la amee woon. Looloo tax ñu koy woor nag ngir lan? Ngir fexe tabarkàlla daal di santale Moussa ki nga xamante ni moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Fa tabarakallahu, yonent bi nag xam le ni kat moom moo gën a yey ci santale Moussa borom bi subhanahu wa taala, mu ko doon woor. Woor na ko fa tabarakallahu, woor na ko 9 ans, asura bi ñëw mu di ko woor 9 at. Fa tabarakallahu, mu ni nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu ñëwaatee kat dina woor li nga xamante ne moom mooy taasuwaa ba, mooy juróom-ñeenteelu fan ba, ak li nga xamante ni moom mooy fukkeelu fan ba. Naka noonu itam borom bi subhanahu wa taala ba at may dellu si, fekk na borom bi subhanahu wa taala daal di jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jéew koon woor. Kon loolu moo ci sunna bi nga xamante ni bi moom la ñu royee ci ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy koor gi nga xamante ni moom lañ cay woor. Ndax koor gi bu ñu ko defee itam borom bi subhanahu wa taala jéggal ñu li nga xamante ni bi moom mooy suñuy bàkkaar itam. Naka noonu itam am na lu ñuy faral di def nag ci li nga xamante ni moom mooy tamxarit ji, tabarkàlla, ginnaaw ba ñu xéewloo ci cere ba pare, ñu jël loolu nga xamante ni moom mooy taajaboon, di faral di ko def nag, tabarkàlla, ak façon bi nga xamante ni moom lañ koy defee, façon boo xamante ni bi façon bu ñaaw la itam. Naka noonu yemuñu ca, ndax taajaboon googee di jógee ci alquranu karim, ndax borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ci alquran ni: afa min hazal hadisi taajabuun wa tadhakuna wala tabkuun wa antum saamiduun fasjudu lillahi wa'budu. Ñu sàccee foofu li nga xamante ni moom mooy baat ba taajabuun joojee, ñu jël ko def ko li nga xamante ni bii di ci wax naan, di ci wax taajaboon. Fa tabarakallahu, li ko sabab nag, li sabab li nga xamante ni moom mooy taajaboon, doon nañ ci gëstu nag, waaye amuñu ci benn source boo xamante ni bii yu wér leen yi lu ñu war a def la. Waaye li ci rax léegi moom daraa ngi ci nag, li ci rax léegi moom daraa ngi ci. Ndax itam fa tabarakallahu, bu ñu koy def, góor ñi dañuy sol ay yére jigéen, tabarkalla, mag yewu, waaye itam duñ ca yem, jël li nga xamante ni bii moom mooy ay pirig di ko teg ci li nga xamante ni moom mooy seen bopp yi, fa tabarakallahu, génn sol loolu, génn nag ci mbedd mi, booleeg di tëgg di fecc. Fa tabarakallahu, ku ne xam na ni loolu moom du sunna, te itam du loo xamante ni bii bis bi da ko daal di laaj. Naka noonu yemul ci góor ñi kese, waaye ci jigéen ñi itam dañuy sol li nga xamante ni moom mooy ay yére góor. Fa tabarakallahu, bu ñu génnee ku leen gis sax di leen jaawale góor, fa tabarakallah, ci li nga xamante ne bi moom mooy tamxarit bi. Te itam loolu itam jekkul, fa tabarakallah, waaye itam rafetul. Waaye ñu war a bàyyi xel li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca xadis ba: laana allahu almutasabihina min arrijali bin nisa wal mutasabihati min an nisai bir rijal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi subhanahu wa taala rëbb na góor goo xamante ne bi day nuru nuru lu jigéen ak jigéen gi nga xamante ne bi day nuru nuru góor. Te ku borom bi subhanahu wa taala rëbb, fa tabarakallahu, dana la daal di jàpp. Ndax jamono ji léegi góor ñi kenn mënu leen a xàmmee Ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jigéen ñi itam, ndax seen colka yi fa tabarakallahu, seen jaaro yi nga xamante ne bi ñu ngi koy takk fa tabarakallahu, suñu seen yi nga xamante ne bi ñu ngi koy takk fa tabarakallahu, te ku ne xam na ni loolu yëfu jigéen la, du yëfi góor. Te itam léegi góor ñi ñoom ñoo ko dàq takk, ñoom ñoo ko dàq def itam ci li nga xamante ne moom penc mi. Te ku koy def ku nekk, borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay daal di rëbb. Kon fa tabarakallahu, góor warul di ci sol li nga xamante ni moom mooy ay yére jigéen, naka noonu jigéen itam warul di ci sol ay yére góor. Aada yooyu daal ay aada la yoo xamante ni bii du aada yoo xamante ni bii yu baax la, du aada yoo xamante ni bii yu rafet la, aada la yoo xamante ni bii yu ñu fi war a bàyyi la. Ndax ku ne xam ne ni diine bi mu ñëwee fi la fekk li nga xamante ni bii moom mooy aada, te itam aada ji nag dafa jël la nga xamante ni moom moo rafet, mu utiliser ko, jëfandikoo ko fa tabarakallahu. Lépp loo xamante ni bii lu ñaaw la ci aada ji, diine da koo jël fa tabarakallah daal koy tegee ne diine da koo jël daal di koy bàyyi. Kon li ñu war ci li nga xamante ni moom mooy événement bi ñu tuddee Tamxarit, lañ ca war moom mooy rafetal, lañ ca war moom mooy di jàng Alxuraan, lañ ca war moom mooy di jaamu borom bi subhanahu wa taala, di def suñuy istixfaar. Ndax itam borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ci Alxuraan daan ni: fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kon itam fa tabarakallahu, astaghfirullah mi ngi noonu, ñu war di ko def itam saa su nekk, di ko bari itam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu war ci li nga xamante ni moom mooy bis yi. Kon loole moom mooy li nga xamante ni bi moom mooy sunna si nga xamante ni bi fa tabarakallahu moom la ñu war a roy ci ki nga xamante ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat moom la ñu fi Yàlla royloo: ma ataakumu rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon fa tabarakallahu, ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax, ziyaaraat leen bu baax, baalu leen xaq itam ci li nga xamante ni bi moom mooy suñu weer wi nga xamante ni moom mooy démarré, suñu at mi nga xamante ni bi moom mooy démarré. Ñu baalu leen ci xaq bu baax a baax a baax a baax. Fa tabarakallahu, di leen baalu xaq itam bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel leen, taxaw leen, sàmm leen, aar leen itam bu baax a baax bi jaah na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di dig dox daje rek ci yeneen émission Al Mustaqim fa tabarakallahu, ak li nga xamante ni bi yeneen i thèmes yu waroo fa tabarakallahu. Ki nga xamante ni bi moom moo nekkoon ci xarala gi fa tabarakallahu di Seydina Aliin, ñu di ko ziyaara bu baax a baax a baax, ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Fallou Gueye fa tabarakallahu, ak Babel ak ñi mu àndal ñëpp ñu nekk ci technique bi, di jaajëfal waa Diassigui TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.